Sëñ daara, sëñ daara, man wey naa la sëñ daara, jàmbaaru fàkk tëdd, yaa sonn ngir daara. Sëñ daara, sëñ daara, man wey naa la sëñ daara, jàmbaaru fàkk tëdd, moo sonn ngir daara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen ziyaara te di leen balu xaq te di leen bal xaq, di ñaan Yàlla nañu suñu borom boole jéggal ci barke alquranul karim. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ki nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikhul Khadim, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, waaye di ñaanal bu baax mbooleem xalifa généraux yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew yëpp. Waaye di beral ab nuyoo ak ziyaar bu baax ñi nga xam ne ñoo baaxoo topp seen site internet bi di Afia TV, gën rawatina émission bi nga xam ne moo di Keppaaru Daara. Mbokk yi, mu mel ni gisaan nga ñu tey ci beneen bërëb, ci beneen jotaay, waaye ak ci beneen sëriñ daara ci émission bi nga xam ne moom moo di Keppaaru Daara. Ci nin ko baaxoo di defee, di dem ci daara yi di feeñal liggéeyub sëriñ daara yi, waaye di waxtaan ak ñoom, di xam lan mooy seeni jafe-jafe ak nan lañ mën a jariñante seen biir. Te nag mbokk yi, ñu ngi fii ci Ndaam, ci Daaru Alimul Xabir, ci daara Sëriñ Ousseynou Lo, di kenn ci njaboot ak Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo. Kon xam naa bu ko defee dañ ko jox kàddu gi, bu ko defee mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu door tàmbali waxtaan wi incha allah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen waa Afia TV, ñu ngi leen di delloo ab nuyoo ak ab siyaare, di fab sunu nuyoo di ko jokk sab nuyoo rek, comme nan nga ko tuddee, di ko tàmbalee ci xalifa général des mourides ak xalifa sëñ Abdourahmane Lo muy sëñ Basiiru Lo, ak xalifa sëñ Abdou Say Lo muy sëñ Abdourahmane Lo, ak mbooleem mbokki dëkkandoo yi ak mbokki dëkk bi yëpp, ak tamit ci turu waajuru dongo yi ak ci turu dongo yëpp, maa ngi lay delloo am nuyoo ci.
Ok, jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo boobu. Kon mbokk, yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo. Kon xam naa dañuy daal di tàbbi ci waxtaan wi rek. Bu defee suñu Ousseynou nga wax ñu maanaam kañ nga sanc daara, ñu bëggoon xam kan mooy suñu Ousseynou Lo ba noppi.
Waaw, Ousseynou Lo de kenn la ci dongay daara yi rek, mu juddoo ci barabub daara. Ci coobare suñu borom it boobaag léegi génnuñu daara. Xam naa ñu ngi dalee alxuraan ci sunu waajuru góor muy sëñ Abdou Say Lo. Am na it lu ñu jàng ci dëkk bi fii Daaru Alimul Xayr, muy sëñ As Ndoy, am na lu ñu jàngal. Ginnaaw bi ñu fi jógee it, am na sunu mbokku mbaay mu ñuy wax Baay Cheikh Touba, jàng nañ ci moom dara. Ginnaaw ba ñu fa jógee nag lañ laxase foofu dem. Lu jiit loolu sax ci nekk sunu waajur yóbbu woon nañu tawfeex daa tawfeex ci njaareem daal Sëñ Mbay Ja. Yaakaar naa li tàmbalee sabi isma ba sootul xaj ji foofu laa ko jàngee. Yàlla dogal mu jóge fa ñëwoon ci dëkk bi. Lu jiitu ñu delluwaat nag, suñu waajur génn àdduna, mu soppil ñu daara, yóbbu ñu ci Daaru Mbàkke ci loxol Baay Cheikh Touba. Di ñaanal suñu borom mu defal ko njëggal te yokk ay maqaamam, barke alxuraanul karim. Nekk nañ fa ba wàcc. Bi ñu wàccee nag lañ bëggoon lu gën a gaaw ci suñu njàng, te fekkoon na xamoon nañ njàngum tawfeex nam demee, ci lañ laxas delluwaat fa. Ci foofu nag lañu suñu borom dimbalee bañ wattoo fa alxuraan, bind fa kaamil. Ci lañ dellu suñu njàngum alxuraan daal, foofu la jaar.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon yaakaar naa ne mbokk yi ñoo ko déggandoo, gis ngeen taarif boobu nga xam ne def na ko ci maanaam fi mu jaar. Waaye ginnaaw loolu rek sëriñ bi, maanaam ñu bëggoon a xam kañ nga sanc daara ji ak maanaam lan mooy sabab bi tax nga sanc daara ji, ndax da ngaa tëb tëb sanc ko wala ci dafa am ci fu mu jaar ba agsi fii, maanaam kañ nga sanc daara ji?
Ok, ndax li dongay daara yu bari baaxoo def rek, bu seenam njàngu alxuraan noppee ba la soob suñu borom mu wërsëgalee leen ko ci alxuraan, danañ ci teg njàngum xam-xam. Suñu njàngum xam-xam ñu ngi ko tàmbalee ci maxdara kër Sëñ Abibu. Am na it maxdara yeneen yoo xam ne nii daanañ ko mënees naa wax daanañ ko bokk, ndax dañ ko daanañ ko gontu wala bis yi nga xam ne nii amaana duñ ko jàng, ñuy dem di fa jàng. Ba ñu fa jàng ab diggante it, Yàlla dogal na ñu demoon Mauritanie. Bi ñu fa jógee ñibbisi it, yaakaar naa 99 2000, ndax su ma juumul, année boobu nga xam ne ci la Abdou Diouf wàccee woon, année boobu ci laa ñibbisi. Bi ma ñëwee mel na ne am na ab yëngatu bu ma doon jéem a def ci wàllum àdduna, bëriwul. Waaye booba tamit naka jekk sama xol ak sama xel mos a jóg ci alxuraan. Ñi ma daan ànd it daan nañ ànd nii di yëngatu.
Di leen nuyu ñoom ñëpp, ku ci mel ni Sëriñ Bousso bi Mbàkke, moom day sama xarit boo xam ne ca daara alxuraan ji Yàlla boole. Ku ñuy wax Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, di doomi Baay Daam Dala. Ñoom ñoo bokkoon barab bu ñu nekkoon ci Ndakaar, waaye teewul moom saa bu ñu masaan a yëngutu it sama xel day nekk rek. Dafa mel ni dañ may wax rek yow naa war a jàngale ci alxuraan. Booba yi may xalaat barab boo xam ne war naa faa mën a samp daara, yaakaar naa loolu ci 2001, fin 2000 daal, 2001 lay tàmbali. Maa ngi sampee daara ci barab bu ñuy wax Jappat. Jappat Njaay mi ngi ci département bu Kébémer, commune rurale bu Kaneen. Di nuyu waa dëkk ba yëpp, di ñaanal mag ña fa nekkoon ñëpp, ku ci mel ni Baye Dame Gati ak i rakkam. Xëy na lim ñëpp du yomb sax, waaye ñoom ñëpp suñu xol du jóg ñoom mukk, ndax daara ji fu mu egg rek ñoom la. Suñ daara moom bu door a tàmbali daara, daara ji dana am nu mel. Ña fa nangoo indi seen doom te muñ nag, daanaka ñooñu ñooy borom daara ji. Kon su ma tuddee Baye Daam Gati ma nga xam ne moo doon kilifa dëkk ba rek, day mel ni tudd naa ñëpp. Ña fa des it ñu ngi leen ñaanal suñu borom yokk leen gudd fan te defal leen wër, defal leen wërsëg. Bi ñu fa jógee it 2008 ci lañ ñibbi si fii ci Daaru Alimul Xabiir. Kër Sëñ Abdou Rahmaan googu Yàlla dogal na jaar nañ fa ay at, def nañ fa ab diggante. Yaakaar naa 2000 ba 2012. Ginnaaw 2012 nag lañ samp ñëw ci barab bii nii. Waaw, muy fi ngeen ñu fekk nii. Boobaak léegi nag ñu ngi fi di yëngatu ci liggéey bi.
Ok, jërëjëf sëriñ bi. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, dégg ngeen fi nga xam ne maanaam fi la daara ji cosaanoo woon ba muy agsi fi. Njëkk muy ñëw fii am na bërëb yoo xam ne fa la ñëkkoon a jaar ba Yàlla dogal mu agsi fi. Sëñ bi, mu mel ni bu ñu la déggee ci biir wax ji, yaakaar naa am na bërëb yoo jaar ngir di sakku xam-xam ginnaaw bi alxuraan ji noppee. Ndax daara ji maanaam njàngaleem alxuraan kese la, wala ndax dafa amaale majalis ci biir, maanaam ndax dafa amaale njàngum xam-xam ci biir, wala ndax gone gu jàng ba mokkal rek da daal dem jàng feneen xam-xam, wala ku jàng ba noppi da daal tàmbali fi ba am xam-xamam dëgër mu door a génn?
Jërëjëf, barakallahu fiik, laaj bu am solo la. Waaye xam nga man dama am nu ma gisee. Mooy booy yëngu ci barab te it na nga ko bëggee amee ko noonu, dàq ñaara jaar yëpp da ci jàpp, dàq jana ba jàpp da koy gën. Moo tax bi ñu fi nekk ñu ndong sunu njàng alxuraan bi dañaa ne ku mokkal rek bu bind kaamil ñu bàyyil nga dem. Waaye bi Yàlla dogalee ne maam ñu jàppale ci liggéey bi, ku mokkal ba tari diggante bi ngay beq ak bind kaamil da nga fi dal ay téere. Am nañ yéene nag mu nekk majlis boo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla mu nekk majlis boo xam ne yem ba àdduna, waxuma la Sénégal sax, waaye dañuy ñaan Yàlla àdduna bépp du fi jàng si. Loolu nag li ñu koy may, am na ci loo xam ne ñun sunu njàng egg na fa, am na ci ñoo xam ne sunu njàng eggu fa. Waaye nag comme Yàlla def nañu ak njaboot, man su ma nee njaboot nag jublu mu ci samay doom, waaye damaa jàpp ne képp ku daar jaar ci daara ji sama njaboot la. Moo tax képp ku fi jaar it te ma xool la, ndax nit gone boo nekkee moom da nga xam am xelam, da nga xam pastéefam. Ku ma ci gis nga am pastéef te ma jàpp ne ku la dimbale Yàlla ma la nga nekk borom xam-xam it, li ma la mën dimbale ci xalaat ak di la ñaanal ak di la teg ci yoon wi tax nga mën a am xam-xam, mooy xam-xam yi nga xam ne Yàlla dogal man sama gëstu eggu foon. Ñooñu tamit danaa leen jéem a teg ci yoon woo ak di leen ñaan Yàlla bañ jot ca. Xëy na ñooñu bu ñu jotee niñ bëggee dëgg dëgg daara ji dana mën a egg foofu, waaye fi ñu tollagul daal ku mokk alxuraan daal diggante bi nga fi nekk di beq ak bind kaamil dana am ay téere yoo fi tàmbali. Waaye nag saa bu sa kaamil eggee it li ñuy bëgg a yeewe, ndax liñ ci jublu it maanaam ñaare daara bu fekkee ne da nga faa mokkal alxuraan te njàng ma tàqali ko góor njàng xam-xam ma, soo fa dee jàng xam-xam mën naa yàggal sam njàng, mën naa yàggal sam njàng. Te it nit ñi dañoo ñaan Yàlla gone yëpp nekk ay borom xam-xam. Loolu nag li leen koy may mooy dañ leen di teel a yeewi ci li wet gi nga xam ne Yàlla dogal na ñun maanaam amuñ ci taxsiis, ci teel leen a yeewi ñu dem ci barab yooya, ndax ñu bañ leen a teg xat-xat yoo xam day tey seenum njàng, day yàq seenum njàng daal. Njàng xam daa am lu mu laaj. Ñaare boo nekkee ci daara ja nga jàng alxuraan, bëgg faa boole yor ay gone yu ndaw, bëgg boole sam njàng, njàng xam-xam mën naa sooxee. Waaw, looloo tax daanaka waaw ku mokkal alxuraan bu bind rek, li nga fa jot a jàng moom mën a toll, soo bindee kaamil mu egg dañ lay bàyyi nga yeewi ko.
Ok, jërëjëf sëriñ bi ci tontu bu am solo boobu. Kon mbokk yi, yaakaar naa ne ñu ko déggandoo, wax na li nga xam ne maanaam mooy pas-pasam ci diggante gone bu jàngi alxuraan ba noppi ci maanaam taxawaay bi mu war a am ci xam-xam. Wax na ne ñaan na Yàlla bërëb bi nekk bërëb boo xam ne daa jëlale maanaam ak njabootam rek, mooy képp koo xam ne jaar nga ci daara ji, waaye képp ku wax ashhadu an laa ilaha illallah rek da ngay mën a gis sa bopp ci bërëb boobu, mooy ci jàngukaay xam-xam boobu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko ko. Waaye ginnaaw loolu itam sëriñ bi ñuy laaj ndax daara ji yow kese yaa fi jàngale wala dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo lay jàppale ci liggéey bi?
Ok, jërëjëf. Waaw, am na ñu may jàppale ci liggéey bi. Yaakaar naa lu mat 2 at mu ëpp ko wala mu ko yës tuuti ci laa tàmbalee wut ñu may jàppale nag. Ndax xam nga daara boo koy door di samp, Day am nu muy demee noo xam ne mu kàllaf it boo ko téyee ci barab bëgg liggéey bi mu defal ko na mu waree, dana am looy teg ci loxoom. Waaw, daa am loo mën a warloo ak moom. Loolu nag xëy na ni ñu ko bëggee mënewuñ ko noonu, waaye daal ñaari at ci ginnaaw ñu ko tàmbalee am na ñuy jàppale fi mu ci daara ja, am na ñaar ñoo xam ne ñu ngi jàppale ci liggéey bi. Ñu leen ñaanal Yàlla bu baax it ñoom it loolaa leen di wax rek, dama naan leen moom liñ leen di jox du ko fay. Ndax genn gone rek nga yor ko nekk ak moom ba mu fit ijji, ba fit ijji rek jort naa ne man amut alal àdduna ju ñu mën a jox muy sag fay, rawat na nga nekk moom ba mu wàcc, nekk moom ba mu mokkal Alxuraan. Dama leen wax na ngeen yéene lii ngeen def muy ak jaamu Yàlla, li ñu leen ci joxit xëy ñi leen koy joxit nañ ñaan Yàlla rek jëmi def ko seen jaamu Yàlla, waaye kenn mënu cee fay moroomam. Waaw, am naa ñu ma ci jàppale daal.
Ok, jërëjëf ci laaj bu am solo, maanaam ci tontu lu am solo loolu. Mu mel ni dégg ngeen ko, daara ji am na ñoo xam ne ñoo koy jàppale, kon nekkul ne moom rek moo yor liggéeyub daara ji, waaye dañuy gis ne daara buy door a tàmbali, sëriñ daara buy door a tàmbali, daara ji mën nay dem ak boppam, moom sëriñ daara mën na koy lijjanti, waaye am na fu limub daara ji toll, faaw sëriñ daara bi day aajowoo maanaam am ñoo xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Mu mel ne daara ji agsi na foofu. Sëriñ bi ginnaaw maanaam loolu, xam naa sëñ waxtu mi ngi ñuy xaw a dog, mi ngi ñuy xaw a xoj, xam naa bu ko defee da ñu ñëwal ci maanaam naafila gi, xale yi naafila, ndax ñi maanaam ñi nga xam ne ñoo jot a mokkal Alxuraan rek ñooy naafila, wala gone gi bala avant mi mokkal Alxuraan ci lay tàmbalee naafila, maanaam gan ban waajal ci ngeen di waajal xale bi ba mën a taxaw di naafila?
Waaw, jërëjëf, barakallahu fiika. Waaw, fii nag moom ñun ki fii naafila mooy ki mokkal Alxuraan ba noppi. Soo jàngee bañ téyel ba nga tari kaamil bi, ba nga xam ne mokkal nga ko, ci ngay doog a tàmbalee naafila nag. Waaw, ci ngay doog a tàmbale sañ-sañ naafila. Ci noonu ma ko waxee, am na ab dong bu ñuy wax Taala Bousso Ndiaye, ca jàppat la nekkoon. Moom wax dëgg Yàlla ci moom laa njëkk gisee dong boo xam ne wàccul te mën a naafila naafila gu wér. Waaw, ko Taala Ndiaye doomi Njaxat. Waaw, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla barkeel moom it. Waaw, fu mën a nekk tamit ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla ci moom laa njëkk gis dong boo xam ne mën naa naafila naafila gu set wicc te wàccitoon.
Waaw, njëkk muy wàcc.
Waaw, njëkk muy wàcc laax de. Waaw.
Loolu li am bëri moom. Waa kay, kon xam naa ne yaakaar naa ne waxtu yi mi ngi xot, yaakaar naa ne mi ngi xaw a guddi. Bu ko defee dañuy daal di dem ci comme xam naa message bu mujj bi rek, message bi nga xam ne moom ngay lancé mboolem sëriñ daara ji nga xam ne ñoom ñoo lay diglu ak di la seetaan.
Laabire gi li ci jiitu moom ak mooy ak ñaan. Mooy dama leen di ñaanal Yàlla suñu borom mu dëgëral leen te taxawu leen te aar leen te sàmm leen te mottali seen yéene. Ginnaaw loolu it mooy àdduna moom lépp loo ci def li ci jiitu mooy nga mooy ak xam. Su ma nee xam nag mooy barab réew mi nga nekk, sart ya ñuy joxe ca mbir daara ja nga fexe ba xam ko. Soo ko xamee nag nga ciy jéem sa kem kàttan. Te it ñi nangu di déglu niñ bokk liggéey bi, muy sëñ daara bi, muy dongo bi, muy waajur wi, ñoom ñëpp nga leen nangoo déglu. Te it di yokk yërmande ci gone yi rek. Waaw, yërmande ak laabire gi ci waajur yi. Ndax man dama Alxuraan moom amul benn waajur woo xam ne am nga doom te bëggoo mokkal Alxuraan. Amaana nga ñàkk xam njëgg nag wala nga xam ko te mënu ko, waaye moom kuñ ñëwoon Alxuraan ak nag sa doom moo ñëw mokkal ko te dem, yaakaar naa da nga ko nangu. Kon loolu mooy message bi. Waaw, jërëjëf. Waaw, Afia TV it ñoom ñu ngi leen di ñaanal suñ boroom yokk ko, yëkkati ko ba mu doon ay télé, ba mu doon télévision boo xam ne àdduna bépp dañ ko, ndax télé bi mooy télé suñ daara yi moom. Afia mooy télé suñ daara yi, ndax maa ngi koy wax dongo yi, yaakaar naa ñun ñii moom ñu bari miin nañ sëñ Aliou Samb mii, ndax yaakaar naa lu jiitu mu egg si fii sax ba muy yori téléphone rek di photo ko def yëf, moom fii barabam la. Ndax moom daa bokk ci kër gi, kër sëñ Mbàkke Madina mooy Daaru Alimul Xabiir, te it mu boole ci boppam. Kon moom li yëfam mooy suñu yëf. Ñu ngi ñaan Afia TV daal Yàlla na ko Yàlla yëkkati, Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla na ko Yàlla musal ci lépp loo xam ne gàllankoor la rek bu aju ci liggéeyam. Te it ñu leen di fàtte moom it ab suñu daara ni ñun li ñuy ñaanal suñu bopp ci suñu daara, loolu lañu ko ñaanal ci daara ji. Yow mit xëy na gis bëriwul, waaye bi ma nee ab suñu daara nga rek laa la jàpp ni sama bopp. Ñi ñaan barab yi ngeen nekk Yàlla na ci Yàlla def barke te mot li yéen yëpp, barke alxuraanu karim. Donc nga xam ne ñoo fa nekk di jàngit, ñu ngi leen ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu jàppandal ci ñoom Alxuraan, te buñ ko amee Yàlla am barke, bu ñu amee barke Yàlla ñu ko jëfee àdduna ak alaxira, barke alxuraanu karim, barke Cheikhul Khadim. Ba di gërëm ñëpp nag, gërëm dëkkandoo yi ak waajuri dongo yi. Xëy na dëkkandoo mën a sut lim lépp sax, waaye kenn ku ne xam nga ni nga taxawee ci daara ji. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax suñu borom fay leen ci, te di leen baalu àq it, ndax gone moom Soo leen yoree moom faaw rek ñuy dugg ci ay barab dafa def wala dafa wax loo xam doo ko yëg. Xam nañ ñu ngi koy muñ muñ ko rafet sax, te Yàlla rek tax ñu ngi koy muñ, waaye rek ñi leen doolee kii rek ngeen doolee muñ. Xam ne njaboot gi sunu njaboot la rek. Waaw, démb rek maa ngi koy wax seen soxna soo xam ne ñoom ñëpp xam nañ ko. Xëy na su ma soxna Mariama xëy na sax tudd ñëpp noo mën a kii, waaye ñoom daara ji dañ ko jàppe seen daara. Soxna Mariama ak ay dëkkandoom, soxna Mariama Lo ak ñoom dëkkal, ñoom daara ji ñoom dañ ko jàppe seen daara. Waaw, wax dëgg Yàlla depuis ma nekk feek léegi ñoom daara ji dañ ko jàppe ni comme seen daara. Xëy na ñoom ñëpp a ngi ciy jàpp na, waaye ñoom ñoo ci raw moom. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ak seen i borom kër ak seen i mbokk ñëpp, Yàlla barkeel leen te dolli ko seen tawfeex. Waaw, ak ñi ci jàpp ñëpp wax dëgg Yàlla. Suñ Bousso moom ma lay wax it, moom ay mbokkam ci kër ndeyam, kër baayam, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla jàpp nañ ma, jox nañ ma cër te Yàlla ak suñ Bousso moom la. Soxna Mariama Mbàkke di magam, kooku duñ ko fàtte, ndax bañ nekkee ay tuut tànk ba léegi ne ci daara ji, maanaam mus sa lépp lu muy def ci lu baax rek dana ci jiital daara ji. Kon moom ak mboolem mi àndal yëpp ak ñu tudd ak ñu tudd daal, képp koo xam ne daal yaa ngi jàpp ci daara ji wala daara ju mën a jàpp ci Sénégal, xamal ne buñ ko yëgee, boo ñu gisee, boo ñu gis, ñu ngi lay ñaanal sutura ak liggéey bu Yàlla nangu. Barke Borom Tuubaa. Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi, sant nañ baax a baax a baax. Kon mbokk yi, yéen a ko dégg, yéen ñoo ko bokk déggandoo ci waxtaan wi nga xam ne seqoon nañ ko ak moom, muy waxtaan wu am solo. Dañaan lépp loo xam ne aw yiw la ci rek, Yàlla nañ ko bokk jariñoo, ñu Yàlla suñu borom jël ko wisaare ko, tabal ko ci mboolem daara yi, ci mboolem sëriñ daara yi, waaye ci mboolem nit alxuraan, ci barke alxuraanul karim. Waaye xanaa bu ko defee dañuy daal di dem ci naafila gi rek, incha allahu rabbi. Dinañ wax ne Afia TV nii rek la, ci dem ci sëriñ daara yi, dem ci daara yi di waxtaan ak ñoom. Ba beneen yoon incha allahu rabbi, ci beneen daara ak ci beneen sëriñ daara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو فضل عظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم لأنهم يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة وللرسول وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولا يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسل بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا نكفر عنه سيئاته وندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو على الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور عليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Lu dib daara moo tax ma fab xalima fas yéene way daara. Daara ma def ni ma mel ba tax ma dib waare. Daara ma wax li mu xam fa sirtu muxtaar.